Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak ay saxaabaam, am waaju leen romb, ñu gis ca moom kattan, gis ca moom ak cawarte, ñu xemmem loolu ñoom saxaaba ya. Ñu wax yonent bi ne ko: waaw, kii de kattanam gi ak cawarteem gi, cëy bu ñëwoon jëmale ko ci yoonu Yàlla wi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: bu dee li mu génn di ko doxi nii day sàkk wërsëg wu sell wu mu yore ay xaleem, kon day mu ngi ci yoonu Yàlla. Bu dee lii mu génn nii itam di ko doxi du dara lu dul sàkk wërsëg wu lew wu mu yore ñaari waajuram, rawatina buñ dee ay mag di ay màgget, kon mu ngi ci yoonu Yàlla. Mu ne leen li mu génn nii di ko doxi, bu dee du dara lu dul sàkku wërsëg wu lew woo xam ne da ciy goreel boppam, di ci dundee ci li nga xam ne moom lay ñax, kon mu ngi ci yoonu Yàlla. Amaa nag bu dee dafa génn rek mel nii mu mel, di def lii muy def nii, te dara taxul lu dul ngistalu ak puukaréew, kon day mu ngi ci yoonu seytaan. Kon yéen way gëm yi, gis ngeen ko, benn waay la joo xam ne daal fu nit di yegg ci kattan, fu nit di yegg ci cawarte, yegg na ca. Loola feeñ bu baax a baax ca mbiram. Mu romb yonent bi, saxaaba yi gis loolu ci moom, xemmem loolu, bëgg loolu, yéene woon mu ñëw jël énergie boobu def ko ci yoonu Yàlla. Ci kaw ñoom nanu gisee woon ne yoonu Yàlla woowu jihaad muy jihaad, nan def woon ne mu ngi tënku ci ñëw xare ci yoonu Yàlla. Yonent bi attiré seen attention, xamal leen ne leen jihaad day gën naa yaatu noonu ngeen ko foogee. Dina ca dugg dox gi nga xam ne jullit bi mu ngi koy dox ak yéene ju sell ngir sàkk wërsëg wu lew wu mu yore boppam, yor ci ay waa këram, comme ni ko xadis bi gërëm. Te gis ngeen ne kon ci loolu di nga ci gis ne lislaam day fonk na lool liggéey. Lislaam itam teral na bu baax ña nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi, teg na leen place bu kawe. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa zikri.